Jëlee temps bi delloo war.
Doo tëj sa micro bi kon, s'il te plaît.
Waa xel ko am naa ci yéen ñeewante loolu, waaye naati rek moom jaaxal naati mu war a commenté yàq waxtaan te waxtaan bi am na solo lool.
Léegi ma ne.
Maa mi joxaat ko tam.
Léegi ma ne riwaaya bi riwaaya waa Kuufa la, waa Iraq la kon di pour plus large. Ñi jëlee ci Seydina Hisham mu Anas Ibnu Iyad Kuufi la, Hamad Ibnu Usama Kuufi la, Isa Ibnu Yunus Kuufi la, Ibnu Numayr Kuufi la, Sufyan Ibnu Uyayna Kuufi summa al-Makki, Ma'mar Ibnu Rashid Basri sum voilà après déplacé wu na Yaman ak yu mel noonu, Wahib Ibnu Khalid Basri la, Yaxya Ibnu Saïd al-Qattan Basri la, Ali Ibnu Mushir Kuufi la. Léegi riwaaya boo xamante ne mbir mi Medina la amee, ñu ko waroon a nettali en premier mooy waa Medina, waaye nga fekk ne ña ko nettali 99% ci ñoom waa beneen dëkk lañu, ça interroge. Léegi bu boobaa boo bëggee lijjanti riwaaya boobu noonu sanadan, balaa ngay ñëw ci matan bi, li ngay def mooy nga xool kooku tukkeem yam def dem ci dëkk boobu noonu. Ma jegeel la ko, man su dee man maa nekk sénégalais, ñu jëlee ci man benn événement boo xam ne Sénégal la xewee, lu mel ni par exemple wàccu liggéeyu Imam Hassan Cissé radiallahu anhu, mais ñi ko nettali ci man yépp waa Malaisie lañ. Boobaa da ngay dem nga interroger samay tukki yi ma defoon Malaisie, kañ ak kañ la ak ñan ak ñan laa fa dajeeloon. Boobaa ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo nettalee ci man wax jooju te dëkk Malaisie, nga interroger seen dundu, ci ngay mën a xam wérug wax ji wala ñàkk ak wéram. Léegi bu ñu demee ci méthode boobu noonu, dañuy dem ci tarjama Hisham d'abord. Hisham Ibnu Urwa, boo delloo ci tarjamaam di nga fa gis lii ma lay wax nii. Mooy dëgg la, boroom xam-xam yi nee nañ siqa la, nee nañ nangam la, amul problème, mais di nga fekk ne danaan tukki di dem Iraq, danaan tukki di dem Iraq. Ci tukkeem yooyu mu daan def di dem Iraq, buñ ne Iraq, Kufa ak Basra dugg na ci, dafa am ñetti tukki yoo xamante ne moom lañ ko takkal. Bu njëkk bi, su demaan fekk na boobu mu ngi wér, xelam lépp mu ngi ànd ak moom, mokkalam mu ngi ànd ak moom, daf naan xaddasani abi qaala sami'tu Aïcha, sans kii, amul benn nuance, amul benn problème, amul benn ambiguïté. Sama baay nettali na ma, nee na dégg na Sayyidatuna Aïcha wax. Xam nga lii bu ko ab siqa waxee moom ci riwaaya kenn, surtout siqa boo xam ne duwul mu dalli sax nangam ak nangam, da ngay jël. Ñaareeli tukkeem bi daf daan wax axbarani abi an Aïcha. Gis nga kon évolution am na, changement am na, variation am na. Bu njëkk ba xaddasani abi la, qaala sami'tu Aïcha. Ñaareel bi axbarani abi an Aïcha. Ñetteeli tukki bi, te lii yëpp sëñ Xaadim su ko soxlaa dinaa ko jox référence ñu koy fekk. Ñetteeli tukki bi, Hisham xadis lay xadis bi nga xamante ne ni moom la wax ne moom la jëlee ci baayam. Ngeen seetlu ci variation bi nga xamante ne ni moom la imaamu Zahabi ak yeneen borom xam-xam yi ko tarjamaal saxal que ne noonu la daan varié woo ginnaaw ci selon tukkeem yi nga xamante ne moom la def Kuufa. Boo demee ci Saxiixul Buxaari ci xadis numéro 3268, 3268, di nga gis imam Buxaari mu ne xaddasana Ibrahim Ibnu Musa axbarana Isa an Hisham an abihi an Aïcha. Wax le ma taalal daal taal leen sama caméra bi ngeen xool. Gis ngeen lan la Zahabi wax fii. Lii maa ngi ci Mizaanul I'tidaal ci volume 7 ci page 86. Mu ne la wa qadima thalitha fa kaana yaqulu abi an Aïcha, yaani yursilu an abihi, wa thaniya fa kaana yaqulu axbarani abi an Aïcha. Léegi boo xoolee riwaaya bi ci Saxiixul Buxaari, xaddasana Ibrahim Ibnu Musa axbarana Isa an Hisham an abihi an Aïcha, abi an Aïcha, yaani yursilu an abihi. Li mooy benn bi ci Saxiixul Buxaari, mooy numéro 32 68. Boo ñëwaatee ci numéro 57 63, maanaam 5763 ci Saxiixul Buxaari, di nga gis imaamul Buxaari mu ne xaddasana Ibrahim Ibnu Musa axbarana Isa Ibnu Yunus an Hisham an abihi an Aïcha. Même chose, abihi an Aïcha, kaana yursilu an abihi, comme ni ko Zahabi waxee.
Ñëwaguma ci opéré mbir mi, dama leen tegal cadre bi ngeen gisal seen bopp. Après nag bu boobaa bu ñu déconstruire structure bi yëpp, après booy ëf mu daanu. Pour wan la ne xadis bi wax ne dañoo liggéey yonent bi awhaa min baytil ankabut. Xadis numéro 5766 ci Saxiixul Buxaari. Xaddasana Ubayd ibn Ismail xaddasana Abu Usama an Hisham an abihi an Aïcha. Xaaral ma taalal leen ko ngeen xool. 5766 Saxiixul Buxaari. Xaddasana Ubayd ibn Ismail xaddasana Abu Usama an Hisham an abihi an Aïcha. Fa kaana yaqulu abi an Aïcha, yaani yursilu an abihi, ci qadma salisa, maanaam ci ñetteeli tukkeem bi. Après dinaa ñëw ci yéen ci date yi ak année yi, ngeen xamee ci ban année la Hisham dugg Kuufa. Boo ba léegi boo ñëwee ci Saxiixul Buxaari ci xadis numéro 6391, xaddasana Ibrahim Ibnu Munzir xaddasana Anas Ibnu Iyad an Hisham an abihi an Aïcha, an Hisham an abihi an Aïcha. Gis nga ba léegi gisoo fi xaddasana abi qaala sami'tu Aïcha, contrairement ak ni Zahabi wax ne noonu la daan nettalee ci tukkeem bu njëkk ba. Gis nga daf ne la tukkeem bu njëkk ba kaana yaqulu xaddasani abi qaala sami'tu Aïcha. Lii mooy première fois bi. Deuxième fois bi mu commencé di changer, fekk mokkalam commencé naa wàññeeku. Troisième fois bi moom c'est drastiquement écroulé. Lan nga ciy déggee mooy kii ñu nettali xadis bi, jamono bi mu nettalee xadis bi ci mujj dundam la, ci tukkeem bu mujj, parce que fekk nañ alphase yi nga xamante ne moom la boroom xam-xam muhaqqiquna yi wax ne moom la daan utiliser ci tukkeem bu mujj bi, alphase yooyu la nettali wala ñi nettali jëlee ci moom alphase yooyu lañ utiliser. Donc on peut dire avec quasi certitude que Hisham ci mujj dundam, ci mujjee tukkeem bi, tukkeem bu mujj bi mu def Kuufa, ci la doog a nettali xadis bi, maanaam tukkeem ak jëkkeem nettaliwu ko, parce que alphase yi mu daan utiliser ci mujj tukkeem moom lañ fekk ci riwaaya bi. Xaadim, noté nga lii? Daf mel ni temps bi jeex na, su ma ñëwaatee joxaat la beneen leçon xadis. Sëñ Jamil.
Waaw.
Mu doon wax saa bu la waxee rek ba nga bind teg teg de, maanaam yaa yow sa xel mi ci boppam moom moo la sonal, sa xel mi la sonal, sa xel mi la sonal de sëñ bi. Maanaam ànd ak dëgër fit gi nga am nag, man moo ma ci gën a yéem moom. Maam kii wax ay xadiisam wax ne xaddathanii te mu ne an, nga ne noo bi muy wax xaddathanii njëlbéen gëla bii xel mi commencé naa dem moo tax mu wax an. Yow ku la wax loolu sëñ bi? Maanaam dëgër fit gi nga am ci ne man ne yow yaa Isaam yéen a bokk benn jamono bu muy wax xaddathana ak an. Maanaam li amul fenn fu mu tegu fu sama loo doo imaginer loo xam ne danga koo toog sa xel daan ne ah kon waaw bu muy wax an xel mi daa commencé woon dem, xel mi daa commencé woon jaxasoo moo tax moo an. Mais lii xam-xam sëñ bi, maanaam sa xel mi man boo may indilee loo xam ne sama xel nga koy teg, dama koy jël raxas ko ba mu jekk.
Xaadim, man maa ko wax wala Zahabi?
Déedéet, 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 déglu, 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 dafa nànk. Da nga ne bu muy commencé, maanaam dafa dina bu muy commencé lii la doon wax, mujjant gi daan na wax lii, mais yow yaa ne yow yaa ne bi xel mi commencé jaxasoo si la nettali lii. Loolu yow say wax la, loolu du waxi imam, du waxi imam, dégg nga maam noo ko waxee sa imam Zahabi. Déedéet, yow loolu say wax la, yow yaa ne bu muy commencé wax li xaddathana la doon wax, xaddathani, waaye bu xel mi commencé jaxasoo, loolu sa waxi bopp la sëñ bi. Loolu yaa ko imaginer daan ne xel mi daa commencé jaxasoo moo tax wax nangam, loolu laa la wax. Loolu entre des guillemets la. Léegi bàyyi ma ñëw ci xadisu ahad bi nga doon wax sànq. Xadis bi mënoo koo jam ci ahad, kooku moom nee naa la ba nga teg ko ci suuf, wax naa la ko te dem laa laay di sama doom ndey bëgguma laa tam. Voilà, ma ne la ñoom ñaar laa farq amuñu, ndax mënoo maa indi loo xam ne xadis mutawaatir du koy def te xadisu ahad du ko def. Lépp loo xam ne yaa may dégg mutawaatir, bu ñu demee sax ba ahad dem di folli, di man sooxal, di man sooxal, di man sooxal loo xamante mutawaatir mënoo mën nag sëñ bi. Kon liñ ci jàppee mooy ndekete ni ñu war a jàppee nangooyoo mutawaatir buy saxal ab xukm dañ koy jël, xadis mutawaatir tamit buy saxal ab nas biir mutawaatir dañ koy nangu.
Al mutawaatir buy waa kay al ahad, xadisu ahad buy nas mutawaatir dañ koy nangu, ahad buy nas ahad dañ koy nangu. Maanaam ñoom ñaar ñoo bokk lépp lu ñu def, maanaam kii lu muy def kii da koy def, waaye bii da nga koy jël teg ca kaw, waaye bii da nga koy jël lan làq doo doom dóor képp la, maa amul foofu mu wér déglul te ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy def. Loolu laaj boobu dañ koy laaj mazhab Maliki yi ñi nga xamante ne misaal comme misaal, maanaam ñu ne la kii lu muy def kii mën na koo def, ñoom ñaar ay góol lañ daal, kii ab góol kii góol la, kii daa remplacer góol bu ñëw, léegi bu góol bi bu remplacer góol bi ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy def. Léegi kooku loo koy tuddee? Ab arbitre nga koy tuddee wala ab supporter? Misaal laa la jox parce que nit ki moom foog nga koy jox ay misaal. Kii ab gardien la, gardien bi daa gaañu, génn nañ ko, am na beneen gardien bu ñëw war koo remplacer. Léegi gardien boobu bu ñëwee kooku lan lañ koy tuddee? Ab supporter lañ koy tuddee wala arbitre lañ koy tuddee wala ki nga xamante ne mooy folu bal yi da ko indi? Li ma bëgg wax mooy ñoom ñaar maanaam mënoo taxaw ci bëgg nangul xadis mutawaatir ci lu mu mën a def, ahad di ko def nga ne du mënul nekk. Déglul léegi. Léegi nee na damay jàngale mooy li mun wax ci wàllu xata yi ak subuuti yi, xatu subuuti ak zanni yi. Ah, ñëwal jàngal ma, man damaa bëgg ku ma jàngal sax de, jàngal ma. Déglul, dama lay jox ay misaal ci bu fekkee xadisu axbaar, xadisu ahad mooy ñëw Alxuraan ñëpp, xadis Alxuraan riwaaya yëpp mutawaatir la. Loolu moom ñaari boo demee xam-xam ju amuñu ci juyoo. Alxuraanu karim la de ci boppam yëpp mutawaatir la. Te Alxuraan day ñëw wax nangam, wax jumla boo xam ne jumla xaas la wala aam la, xadisu ahad coow xadisu ahad ci boppam ñëw daa koy def muqayyad, maanaam daa koy xaas, daa koy taxsiis. Kon buñ demee ba nga xamante ne xadisu ahad ci boppam am na doole jooyee, fekk Alxuraanu karim nekk jël jumla boo xam ne am la, xadisu ahad ñëw commencé ko def ko xaas. Kon maanaam bëgg koo taxaw fii, bëgg koo jëm ci ne xadisu axbaar, loolu moom du doon ay wax daal, loolu du doon débat daal. Mën naa ci indil ñaari laaya. Laaya bi ma lay indil, sunu boroom wax na ci suuratu Tawba bi mu ne faqatul mushrikiina xaysu wajadtumuhum, faqatul mushrikiina xaysu wajadtumuhum, ci suuratu Tawba la nekk. Lii mutawaatir la ndax Alxuraan la, waaye Yonent bi alayhi salaam xadis boo xam ne xadisu ahad la, ci xadis boo xamante ne ahad la mooy ñëw daal di taxsiis jumla boo xam ne jumla mutawaatir la, mooy Alxuraanu karim. Xadisu Anas Ibnu Malik, Yonent bi ñëw daan ne laa taqtulu shaykhan faaniyan wala tiflan wala sagiran wala imraatan. Alxuraan dañu rey musi, Alxuraan moo ñu daan ne rey leen ñëpp, faqtulu mushrikin al am yabqa ala umumi xatta yati ma yuxassis. Loolu benn qaayida la usulu fiq, bindal boobu. Comme que nag may bindaloo, yow tamit bindal. Dégg nga, boo ma joxee ay dars ci ilmu xadis, man ma jox la ay dars ci usulu fiq, ay qaayida ko usulu fiq. Voilà, man moom xam naa jàng ma ilmu xadis boobu, jàng naa sax fa jàng ilmu xadis, maanaam jàng naa ilmu salaaxul xadis ak yu mel noonu, waaye defuma si taxasus comme ni ma defee taxasus si Alxuraanu karim. Beneen bi, Yàlla daan ne rey leen mbooleem yéeféer yi. Kon am na, kon am la, amul si jumla bu foo xam ne indi na la luy seetee ki muy bàyyi ku mu dul bàyyi. Kon am yëpp na foofu ca am nga ca laay googee. Sayyidina Muhammad ñu daan ne laa taqtulu shaykhan, bu leen rey màgget, ma màgget goo xam ne jeexal na, faaneen, waaw, màgget ba xobidaas. Faaneen boo ko wax ci olof la muy tolloo mooy màgget ba xobidaas. Wala tiflan, ñëw daan ne bu leen rey ay xale. Lii entre deux guillemets la, dagg leen ko ngeen envoyé ko yéeféer boobu, murtad bu bon boobee, xaw ma ab kémit la, xaw ma ab ceddo la, doon wax ne si Seydina Muhammad jullit ñi dañuy daa saltaane ñu rey ay yéefar.
Seetlu woon ne sa temps bi jeex na depuis 20 minutes.
Waaye ba même tuuti ma àggal lii après mu baal. Beneen ay bi daal laa lay indil rek. Yéefar bon boobee doon wax naan islam daa santaane ñu rey ay doom, ñu rey ay xale. Déglul xadis bii.
Yonent bi dafa aaye ñuy rey ay xale. Laa taqtulu shaykhan faaniyan wala tiflan saxiir. Kon yonent bi aaye na loolu. Kon yow ñoo yéefar yooyu doon wax noonu, loolu yéen jëlaa leen seen wàll yéen. Wala mraatan, yonent bi te daane bu leen rey jigéen. Beneen bi ci topp ma joxaat la beneen. Yaa waxaat ne Ibnu Abbas daan ne laa taqtulu wildaan wala asxaabul sawaami, bu leen rey xale yi. Ñaare beneen dalil la ngi ca xadis ñu bu leen rey ay xale waxta ni borom la borom chiesa, italien di wax chiesa. Chiesa mooy église. Ñu nekk ci labbe yi, labbe yooyu nekk bu leen lay rey. Beneen fi may daanelee, Yàlla wax ne yuusikum fi awlaadikum li zakari mislu haddil unsayayni. Loolu mu ngi nekk surtout Nisaa laaya googu.
Yàq nga aaya bi de.
Yuusikumullah fi.
Waaw, yuusikum nga wax, yuusikumullahu.
Dama ne sa waaye fii moom xam naa bu fekkee da nga bëgg a yàq débat bi rek ne débat bi yàqu. Mais moom Alxuraan ji moom wax dëgg Yàlla amoo dara moom xadis moom ma nga ma cee jàngal ak ay yeneen, mais Alxuraan moom si moom amoo dara loo ma ci mën a corriger moom wax dëgg Yàlla dama la koy wax te Yàlla tax. Yuusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazzil unsayayni. Boo ma corriger ci xadis ay nii nii loolu moom dama naa ko nangu, mais Alxuraan moom dëgg-dëgg moom boo taxawee fi ne rek may corriger Alxuraan mooy da nga bëgg a yàq débat bi. Voilà. Léegi Yàlla dañ ne yuusikumullahu, Yàlla dénk na leen fi awlaadikum ci seeni doom yi li zakari mislu haddi unsayni. Te lii benn catégorie la ci miraas. Miraas daa am catégorie boo xam ne bu ñu fi agsee ku góor ki day am ñaar, ku jigéen ki am benn, donte am na juróom benn yoo xamante ne ci ay anaam ci melokaan yoo xam ne bu ñu fi agsee ku góor ki ku jigéen ki moo koy ëppale. Mais fii xadis bi nasu mutawaatir la, d'accord nañ ko. Alxuraan lépp mutawaatir la. Yaa ngi may dégg de? Waaw, Seydina Muhammad daal di ñëw indi xadis boo xam ne xabaru aaxaar la, bal xadisu yaa Aïcha la, daal di wax comme xadisu Imam Buxaari bi rek ni ñu ko jëlee ci yaa Aïcha, te xabaru aaxaar la. Maanaam aaxaar ci boppam nu maanaam doole aaxaar ci boppam laa la bëgg a xamal ci tolloo gu mu tolloole ak mutawaatir. Maanaam xadis daa bëgg a xam ne mënoo koo jam bëgg taxaw ca aaxaar, loolu mënu ne moom bokk feneen ngay jaar, mais fii moom du yoon. Laa nuurisu maa taraknaa sadaqatun. Waaw, Alxuraan daa ñu daan ne Yàlla dénk na leen yéen maanaam miraas gi ku góor ki day am ñaar, ku jigéen am benn. Fii dafa fii amul xàjj ak seen sëñ bi, laay gi amul xàjj ak seen. Yonent bi ñëw daan ne ñun nag moom bu fekkee ñun moom laa nuurisu maa taraknaa sadaqa, daal di maanaam jël daa yëkkati àtte boobu ci boppam complètement, maanaam du ko déjjiti teg na li te xabaru aaxaat la. Jëla temps bi après nañ ñëw ci mat ndegi parce que sama temps maa ngi préparé, damay liggéey.
Sacré Xaadim, sacré Xaadim, maanaam yow li nga doon wax nii amul benn rapport ak thème bi en fait. Dugg nga ci yéeféer yi, dugg nga ci miraas, dugg nga ci alxuraan, amul benn rapport suñu thème bi. Suñu thème bi mooy xadis bi ñu wax ne liggéey nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njabar jàpp na ko ba mu.
Xadisu ahad bi nga bëgg a taxaw laa la wax, xadisu ahad bi nga bëgg a taxaw pour dàq ko laa la wax.
Sëñ bi, xaaral ma wax la, lii du jëfandikukaay ci yow. Wallahi boo ci duggee 100% ci nit ñi yéeg fii li ma wax la ñuy wax mooy xadis mutawaatir yufiidu al ilma al yaqin wala yufiidu ilma al yaqin wala yufiidu al ilm wala yufiidu al yaqin, boo ci tànn. Xadis ahad laa yufiidu al ilm bal yufiidu zann wa fiihi mardudun wa maqbul. Lii moom xaaral Mohamed déplacé ma bind bi ngir Yàlla parce que xaalis moom mooy commencé sonal ci lii di ci insister. Dellul ci Sharh Nuxbatul Fikr bu Ibnu Hajar rek ngir Yàlla ci gàttal. Xoolal maa ngi ci voilà. Xadis mutawaatir ginnaaw taarif beeg yooyu nga ñëw ci axkaam beeg yooyu. Premier axkaamul mutawaatir, premier xukmu bi mooy innahu yufiidu ilma al yaqin alladi yattaru al insaanu ila tasdiq bihi tasdiqan jaziman. Boo ñëwee ci xadis ahad, xadis ahad ak xaaj yi nga xamante ne moom la am yëpp, mashhur, aziz, fard, gharib, nangam ak nangam. Boo ñëwee ci xukmoom Xukmuhu, maanaam xukmu xadis ahad. Qaala alxaafis Ibnu Xajar: wa fi ahadi maqbulun wa huwa ma yajibu nangam ak nangam, wa fiha mardudun, maanaam fiihi maqbulun wa mardud.
Taxawal foofu, taxawal foofu, taxawal foofu, taxawal foofu. Bu romb jàll, liiral lool, liiral lool al ahad, liiral foofu.
Qaala alxaafis Ibnu Xajar: wa fiha ay al ahad al maqbulu.
Waaw, nga sa baaram firi ko, firil baar ñoo xam ne yow li ngay wax ni lan la.
Wa fiiha, nekk na ca yooya, maanaa ci ahadis ahad yi, al maqbulu, luñ ci nangu. Wa huwa, naka moom la ñuy nangu loolu ci xadis ahad bi, maa yajibul amalu, mooy la nga xamante ne warees nañu jëfee ko, bihi, ca moom, indal jumhur.
Baax na, ponto. Indal jumhur, indal jumhur, indal jumhur.
Bàyyil, bàyyil, bàyyil ma continuer sama raisonnement, bàyyil, bàyyil, s'il te plaît.
Ah, mais nag boo waxee loo xam ne da nga wax ne leer, da nga koy leeral nag, du ma la bàyyi ngay wax di pare di lëntal. Jàllal, dama continuer.
Merci beaucoup. Wa fiiha, nekk na ci xadis yooyee moom ahad, al marduudu, lu ñuy delloo, maanaam fiiha al maqbulu wa fiiha al marduudu. Wa huwa allazi, wa huwa, naka moom, allazi, mooy la nga xam ne lam yarjax sidqul muxbiri, maanaam lëngul ca moom dëggu ka nga xamante ne moo nettali wax ji ak yu mel noonu, maanaam charte yi nga xamante ne moom mooy tax xadis bi wér dajeewu ci. Xoolal.
Parce que dafa naan déedéet, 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 doo dem, doo dem.
Xaadim, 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 s'il te plaît, bul saboter sama argumentation.
Saboté ma la naan, mais continue, continue li nga doon wax ci axaat, ci axaat la ñu nekk. Leeral la, leeral ñun nañ continuer ci axaat bi. Axaat bi nga bëgg taxaw pour dàq xadis bi, te sa téere boobu day leeral axaat bi. Léegi axaat bi ko lan la wax?
Léegi bàyyil ma continuer. Al muxbiru bihi li tawaqqufi al istidlaali biha ala al baxsi an axwaali ruwaatiha duna al awwal, wa huwa al mutawatir, fa kulluhu maqbulun, maanaam mutawaatir moom kulluhu maqbul duna al ahad. Maanaam li ma la doon wax depuis sànq di la ko wax ci olof, soo bëggee ma wax la ko ci anglais wala ci français wala ci loo xam. Xadis mutawaatir kulluhu maqbul, xadis ahad laysa kulluhu maqbul, fiihi maqbulun wa fiihi mardud.
D'accord.
Xaadim, bàyyi, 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 bàyyi ma articuler, may ma ma articuler sama argumentation par s'il te plaît, jàpp ci rek, may ma articuler li ma bëgg a wax. May ma ma articuler pour nit ñi comprendre li ma bëgg a wax. Xadis ahad am na luñ ci, am na xeet yuñ ciy jël bu fekkee charte yi dajee na ci, am na luñ ciy delloo bu fekkee charte yi dajeewu ci. Lañ ciy jël ak lañ cay delloo moom moo tax xadis ahad, jëmmi xadis nekk ahad tegtalewut wéram, dañ koy gëstu càmbar ko. Kanta xadis mutawaatir nag, fa kulluhu maqbul, maanaam buñ ne la xadis bi mutawaatir la, amatul luñ ciy càmbar. Lii laa la bëggoon a wax, moo tax ma insister sànq ci ne xadis bi ahad la. Ça veut dire que la porte de càmbar ubbeeku na pour ñun dès lors que mu nekk ahad. D'accord? Lii la boroom xam-xamu àdduna bi kulluhum, may ma rek, may ma
Boo paree dama lay bàyyi, dama lay bàyyi, dama lay
May ma 30 secondes ma daaneel, Xaadim, may ma 30 secondes.
Bu fay sama micro bi nag, bu fekkee dañuy def li moom débat mën naa yàqu. Déglu rek sans danga may dog, ma lay dog, dañuy waxtaan. Dama ne la boo paree ci sa aaxaar, boo defee sa résumé ba def sa synthèse, nga wax ma lii tax ñu dàq xadisu aaxaat, ndax danga daa nekk ci xadisu Aïcha bi. Loolu laa lay laaj après. Boo paree na nga ne ma xadis bi wérul ndax xadis bi ñuy dàqee aaxaat lii mucc ci, nga indil ma ko, nga génnee ma ko ci xadis bi. Dañ loolu laa la bëgg koo xam ne du ñu ne xadisu aaxaat dañ koy dàq ba pare lii dàq xadisu aaxaat na ko nekkul ci xadisu yaa Aïcha bi.
Seetlu woone sànq bi ma commencé ba wan la misaanul i'tidaal, ci yoon boobu laa jëmoon, maanaam wan la ne ki nettali wax ji ab mokkalam wàññeeku woon na. Am na sax ñu wax ne amoon na ixtilaat ci mujj dundam. Seetlu woon ne kon buntu boobu la. Léegi xaaral, xaaral, xaaral Xaadim, sauf que man du ma tëb di cof-cof ginaar su may waxtaan, damay dem méthode.
Ba li ma la laaj la tontu woo ma ci de, ndax bi nga waxee ba àggal nee naa la Hishaam ibn Urwa wax ma, yow waxoo fi munkaru xadis, laa yaqbalu xadis, laa yaktubu xadisu, maanaam yi nga xam ne
C'est parce que xam nga lu tax dangaa yàkkamti bëgg man ma topp la ci sa yàkkamti googu, te man du ma doxee noonu. Man je vais avec ma méthodologie. Yow da ngaa bëgg ma tëb rek ubbi wooyee kii nee na munkarul xadis, kii nee na xayru siqa. Man demee ma noonu, damay dem de façon construite. Xadis bi dama cee bëgg a jox nit ñi loo xamante ne.
Ci amee nii kon léegi man maa ngi toog di la xaar ba baa nga may indil xayru siqa, laa yaktubu xadisuhu, munkaru xadis. Léegi man yi nga xam ne sañ jamee nit ki, loolu laa bëgg nga indil ma ko. Kon léegi man maa ngi toog di la xaar ba baa nga ma koko, damaa yàkkamti. Léegi yow jëlee sa temps, boo jëlee sa temps après nga indil ma, boo waxee ba résumé, boo wëree wër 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 ba sa xol bi sedd, nga indil ma kat dama kii wax na kii laa yaktubu xadisuhu wala xayru siqa wala yokk wala nangam ak nangam. Loolu man loolu laay xaar.
Dafa fekk ne da ngaa bëgg a daw waxtaan bi xanaa. Kon bu fekkee da nga bëgg a daw waxtaan bi, nga wax ne loolu la rek, mais yow leer na la leer Yàlla ne xadis duut ne laa yuktabu xadisu wala xayru siqa kese moom moo koy wéradil. Sabab yu baree bari yu dul yooyu mën naa wéradil xadis. Xadis mën naa.
Xadis ma loolu laa leen laaj.
Xaadim, doo ma may ma placer deux mots yu toftalu, s'il te plaît? Su dee mën na nekk deux mots yu toftalu, nga may ma placer ko. Dangaa foog ne xadis laa yuktabu xadisuhu wala xayru siqa képp moo koy wéral. Du noonu. Xadis dana wéradee ci chaîne de transmission bi, muy sanad bi. Xadis dana wéradee ci matn bi. Te xadis bii nga indi dafa am problème ci chaîne de transmission bi. Problème bi mu am ci chaîne de transmission, benn ci yooyu moom laa la commencé, mooy ki nettali wax ji muy Hicham, ci mujj dundam mokkalam dafa wàññeeku woon wala dafa yàqu woon sax complètement, ba tax na daf daan def irsal. Te wal mursalu nawun min ad-daif, lii bittifaaqil muhaddisin, xadis mursal nawun min ad-daif. Te jox naa la illustration. Zahabi nee na Hicham ci tukkeem bu mujj ci Kuufa nii la daan waxee suy jëlee ci baayam. Wan naa la ci Saxiixul Buxaari façon bu mel noonu la ñu nettalee xadis bi, an abihi an Aïcha. Amul fenn foo dégg xaddasana abi qaala sami'tu Aïcha, comme na nga xamee ne yeneen xadisam yam mokkal takku ko jamono ba mokkalam di wér, noonu la daan defee. Te yow Xaadim, bu fekkee gëstu nga ci xam-xamu xadis tuuti, xam nga plénitude de borom xam-xam yoo xamante ne amoon nañu mokkal ci seen commencement wu mbir, ci seen mujj dund seen mokkal yàqu ba mujj gi jëlatuñ seen xadis ci jamono yooyu noonu. Beneen bi mooy xadis dana amee feebar, te lii ci wàllu Hicham képp laa la wax, ñëwuma sax ci ñeneen, ñoom Ibnu Numayr, ñoom Isa Ibnu Yunus ak ñoom Abu Usama ak ñooñu. Benn bu ci nekk dana ñëw ci ñoom soo bëggee. Beneen bi mooy xadis dana wéradee ci matn bi. Matnu xadis bi dafa am nakaara, dafa am nakaara. Nakaara gi ci nekk bi ci njëkk mooy matn gi dafa uteeg aaya alquran. Aaya alquran yi mu wuteeg bari na, mais dinaa la ci jox benn rek, mooy fi Yàlla di waxee nettali kéeféer yi nga xamante ne nii dañ daan wax ne yéen yonentu bi ngeen topp dañ koo njabar. Aw yulqa ilayhi kanzun aw takuna lahu jannatun yaakulu minha wa qaala alzalimuuna in tattabicuuna illa rajulan masxuura, ci suratul Furqaan. Yéeféer yi daan wax ne yéen yonent bi ngeen topp ku njabar jàpp la. Xadis bi ñëw ne ñu yonent bi njabar jàpp na ko. Ça veut dire la Yàlla doon dàqal yonent bi ci waxu yéeféer yi, moom la xadis bi saxal. Lii dafay waral nakaara ci xadis bi, wax lu uuteeg alquran complètement. Façon wax ju mel ni ñëwaat na itam ci suratu Isra: nahnu aalamu bima yastamicuuna bi iz yastamicuuna ilayka wa iz hum najwa in yaqulu zalimuna in tattabicuuna illa rajulan masxuura. Yàlla dàqal yonent bi effet wu njabar ci moom, xadis bi ñëw saxal effet wu njabar ci yonent bi. On fait comment? Lii nakaara la ci xadis, parce que yujibul ittiraab digganteem ak alquran. Lu Yàlla sifa bu Yàlla dàqal yonent bi, xadis ñëw di ko saxalal, xadis boobu la ciy jël sànni. Surtout bu fekkee xadis boo xamante ne la ahad la, mufrad la, garib la. Te wax naa la sànq, xadis mutawaatir ñaari tànk la taxawee, xadis ahad benn tànk la. Bu ci yokkee ci biir ahadam googu nag mu nekk ci mufrad wala mu nekk ci xarib, benn baaraam lay taxawee, booy ëf mu daanu. Beneen bi mooy xadis bi matn bi dafa am ittiraab ci boppam, maanaam diggante matn bi, yow ci sa bopp souligné nga ko sànq, mooy tantôt matn bi dañ naan la yonent bi moom moo dem génnee ji njabar gi, tantôt ñu ne la yonent bi dafa ebal Seydina Ali, tantôt ñu ne la Ammar ibn Yasir la yebal, tantôt ñu ne la Zubayr la yebal. Maanaam xamuñu kan la ñuy yebal, yonent bi moo génne njabar gi wala dafa yeble woon. Benn ci yooyu moo mën a nekk. Maanaam yonent bi mënul dem génne njabar gi ba pare ebal Seydina Ali mu dem génne njabar gi. Te yow liir nga fi benn xadis boo xam ne selon li nga firi nee nga yonent bi moo demoon. Te ci biir Saxiixul Buxaari bi nga jëlee wax jooju, riwaaya mu ngi fa bu wax ne Seydina Ali la yebal wala ñeneen la yebal. Léegi ban moo ci am? Lijjanti leen ñu ko. Benn bu ci sax dàq na beneen bi. Maanaam mënoo maa wax ne Diomaye Faye mooy président wu Sénégal en 2026, ëlbatiku ne ma déedéet, Amadou Ba mooy président Sénégal en 2026, te Sénégal benn président la mën a am. Benn bu ci sax dàq na beneen bi. Élection présidentielle kenn moo koy gagné. Kon njabar gi génnee nañ ko, bu dee génnee nañ ko, kenn moo ko mën a génnee, ndax yonent bi la wala dafa yeble woon. Ittiraab am na, te ittiraab dafay yàq xadis. Al ittiraab yujibu daaf. Beneen bi mooy ndax njabar gi génnee nañ ko aslan. Am na xadis, am na riwaaya bu wax ne dafay digle ñu suul teen gi, am na riwaaya bu wax ne dafa santaane ñu génnee njabar gi indil ko ko. Ban moo ci am? Benn bu ci sax dàq na beneen bi. Maanaam njabar gi mënta nekk génnee nañ ko. Lii yëpp naruma ko woon wax léegi, dama naroon a bàyyi bañ dem ba ci kanam, mais tu me pousses à le faire. Benn riwaaya bi nee na génnee nañ njabar gi indi ko.
Mu jàng benn aaya ci Falaqi, benn pas-pas tekkeeku. Mu jàng benn aaya ci Naas, beneen pas-pas tekkeeku. Noonu noonu ba Falaqi ak Naas yi jeex, muy 11 pas-pas yi nga lim sànq. Beneen riwaaya bi ne déedéet, santaanewul ñu dindi njabar gi, dafa digle ñu suul teen gi. Ñu ne parce que yonent bi daf ne damaa bañ a fitnaal nit ñi. Lii ma lay wax nii mu ngi ci Saxiixul Buxaari. Ban moo ci am? Benn bu ci am yàq na beneen. Njabar gi dañ ko génne wala génne wuñ ko? Ñetteel bi mooy Labid ibnul Asam bi ngay wax nii. Xaadim, maa ngi lay défier, wax ma kan mooy Labid. Maanaam Labid ibnul Asam amaloo ko benn benn tudd ci existence am lu dul ci hadis bi. Mënoo maa indil benn tudd fu turu Labid mës a exister ci àdduna bi lu dul ci riwaaya bi képp. Koo xamante ne xamuñu ko, xamuñu famille bu mu bokk, xamuñu daraam, dara dara. Mënoo maa indil tarjama Labid ibnul Asam lu dul ci riwaaya bi képp, ñu ne moom moo njabar yonent bi mu jàpp ko. Maanaam lii du doon illa ci chaîne xadis bi, mais dafay doon suspicion ci matnu xadis bi. Mu ngi mel ni tey jii ma ñëw ne la kër Cheikh Mahi Cissé, benn waaye bu tudd Jean-Jacques Jacob moom moo téye woon caabi këram gi, moo nekkoon bëkk néegam. Maanaam existence su Jean-Jacques Jacob amul ci existence su histoire Medina Baye lu dul ci riwaaye boobu noonu képp. Ça fait Jean-Jacques quand même ci xelu nit ki nga xamante ne moom moo xam tuuti existence su Medinatul Munawwara depuis bi ko yonent bi duggee ba fii may wax ak yow, mënoo maa indil lenn ci turaasu Labid ibn al-Asam lu dul ci riwaaya bi. Su amee, indil ma ko képp. 100,000 xadis yi am ci àdduna bi wala nangami junne xadis yi am ci àdduna bi, indil ma benn xadis bu tudd Labid ibn al-Asam bu dul ci riwaaya bi nii, doo ko am. Loolu beneen problème la. Comme ni ngeen ñuy wax ci xadisu Maliku Daar boobu noonu, léeg-léeg bu ngeen di wax ci tawassul, li beneen problème la ci mbir itam. Koo xamante ne xamuñu ko, mësta am existence, riwaaya bi ngeen créé benn personnage, benn waay joo xamante ne xel mi dafa demoon muy ci mujj dundam, muy Hisham ibn Urwa, ñëw créé benn personnage boo xamante ne ci xayaalam la ko amalee. Ngeen ne liggéey nañ ci yonent bi, njabar jàpp ko pendant 6 mois ba day foog ne def na dara te fekk defu ko. Beneen problème bi nga xamante ne moom moo nekk ci matnu xadis bi ba léegi mooy wax ji ngeen wax ne mooy sababu nuzul Falaq ak Naas, te loolu du dëgg, wérul. Maa ngi retiré baat du dëgg bi, mais wérul. Falaq ak Naas Makka lañ wàccee. Te yéen boroom xam-xam yi, yéen boroom xam-xam ulumul Qur'aan yi, yéenay wax ne tikraaru nuzul, comme ni ko Ibnu Xajar waxee, wala aslu adamu tikraaru nuzul. Tikraaru nuzul ci lenn képp leen ci werante, werante bu xaw a dëgër, mooy Faatihatul Kitaab. Léegi naka la Falaq ak Naas mën a wàccee Màkka, ngeen ñëw Medina ne loolu mooy sababu wàcceeg Falaq ak Naas? Te ba pare xikaaya bi ngeen wax nii, da ngeen wax ne l'an 7 de l'hégire la am, maanaam atum Xaybar, l'an 7 de l'hégire, d'accord? Boo delloo ci yenn riwaay di nga ko fekk ñu ne ci juróom-ñaareel année bi la. L'an 7 de l'hégire boobu noonu amul fu ñu nettalee ci histoire yonent bi, maanaam de façon en dehors de cette histoire là, amul fu ñu nettalee ne yonent bi tawat na ci l'an 7 de l'hégire, amul. Su ma la ko bëggee jegelal, mu ngi mel ni ma ñëw ne la Cheikh Baye dañ ko njabar ci 2026. Xikaaya bi 2026.
Sëñ bi, li nga kii bari na de.
Amul problème, amul problème. Léegi ma daane nga ñëw ne ma Cheikh Baye dañ koo njabar ci 2026, te sama histoire boo ko xoolee de façon parallèle, 2026 bi yëpp amul fu ma ci tawatee, bopp sax méttiwu ma de façon parallèle. Ça fait douter ci riwaaya bale. Léegi l'an 7 de l'hégire, l'an 7 de l'hégire, lu dul poson bi ñu wax ne posone nañ ko yonent bi muy jógee Xaybar, amul fu ñu nettali ne yonent bi tawat na l'an 7 de l'hégire. Xaadim, maa ngi lay défier, di défier képp koy saxal hadis bi, dama indil fu ñu waxee ne yonent bi bopp métti na ko ci l'an 7 de l'hégire. Te xikaay bi dañoo wax ne l'an 7 de l'hégire la am, ci la feebaree ba foog ne day def, day foog ne def na dara te fekk defu ko. Xaar ma tënk ba nga ñëwaat.
Dama ne boo nee da ngay daa xadis bi taxaw ci ahad, xadis dafa am maqbul, am mardud. Léegi yow man maa taxaw ci maqbul lañ koy nangu, yow nga ne ma mardud la. Léegi nag da nga may indi ak gàkk-gàkk bi nga xam ne moo nekk ci gàkk-gàkk bi nekk ci xadis bi ba tax nga ne mardud la. Loolu laa la laaj, mais nangu ko indi. Da nga ñëw xadis ahad nanga ma nga nag daal jàll dem. Loolu laa bëgg nga taxaw foofee nga gën am na gàkk. Léegi gàkk-gàkk baa ngi léegi awalan wax nga fi ñaar si ay surtout si Isra ak surtout Furqaan. Awalan loolu Makka la wàccee, loolu mu teg ko suuf moom alxuraan moom bu ci laal dara moom kay yow kay yemal ci wàllu xadis bi rek. Moom alxuraan, maanaam di wax ci alxuraan xamoo saar bu wàccee Makka ak Madina, loolu musiba la.
Xàmmewoo aaya bi wàccee Màkka ak saar bu wàccee Màkka, kooku moom problème scandaleux la. Loolu moo tax moom li ma lay kii rek mooy yemal ci xadis yi, nañ dem ci xadis bi, mooy jàmm ci yow daal. Ndax bu fekkee da nga ñëw ñuy wax ci loo xewoon, dañ naan te jumhuur lu ci ëpp ci boo xam dañ ne Madina la xewoon, yow ñu dem indi aaya wàccee Màkka, kon boo la woon ne da ngay riir saar yi, xamoo saar yi fan la wàccee, ñaari Màkka la wàccee. Beneen bi nga ne ma nañ ñëw ci itiraab, nga ne ma xadisu itiraab la. Xadis bi daa am ñaari wax, lii day wax ne lii yonent bi dem na demul, daa yónnee Ali moo demoon. Waaw, ida taarada xadiseen na la ñuy def? Yow jàng maanaam sax maanaam dëgg-dëgg mën ngaa jàngale xadis, waaye dama yaakaar ne am tomb yoo xam daal nangu ko wax daal. Xadis bu fekkee daa ñëw yow ñaari wér na, mais fii daa wax lii, fii mu wax lii, fii mu wax lee, nan la ñuy def? Yow xamoo aljam. Dama ne ndax jàngoo ci ilmu ay mustalahul xadis. Xadis bu fekkee dañoo wuute li ñuy wax, li ñu war a njëkk a def mooy jam, xool ndax jàppandi na ñu boole ko. Loolu jàngoo ko, loolu xoo ko de. Ñu ne jàpp jéem nañ koo boole waaye mënul nekk. La moo ca topp? Anas. Ñu ne kon waa leen ñu jéem a xool est-ce que naasax ak mansuux amul ci diggante bi. Est-ce que xadis buy wax bee moo man suxal wax ji, est-ce que wax ji moo man suxal wax bee? Loolu tuddoo ko, te loolu jëpp lu jàppandi la ci xadis bi, waaye tuddoo ko, da nga ko tëb. Ñoo ñëw ci troisième étape bi, maa ngi ñëw ci taarud bi nga maanaam ittiraab bi nga bëgg a taxaw pour bëgg a daxa xadis bi. La ca des mooy lan? Ak tarjeex. Tarjeex bi xanaa moo daa amul, maanaam buntu yooyu, maanaam buntu yi nga bëgg a jaar yëpp ngir jam xadis bi yëpp, maanaam da ngaa fekk fay la alhamdulilah min da ngaa fekk ñu tëj ko. Maanaam buntu yi nga bëgg a jaar yëpp pour yow premier bi, maanaam yow fu ma la képp nga jógee fa dal feneen. Bi nga jógee ci aaxaat du yoon wi, nga ñëw dal ci sanad ga ci Hisaam ibn Urwa. Ba tey la ma la ci laaj ba tey indiwoo ko, ma nga jël sa temps, jël sa temps, xam naa indiwoo ko ba léegi, te xam naa balaa nga ko indi àddina ci bopp dina tukki. Maanaam ta'nun shadid bii tax ñu ne la xadiis bi daif la, laa bëgg indil ma ko ci Hisaam ibn Urwa. Ba léegi maa ngi koy laaj, indi ko indi. Nga jógee foofu daal ñëw, kooku moom ne olof nee na ku tëb dal ci aw xal des na ko beneen tëb boo war a tëb. Te nag noo nga nii laa koy jàppee ne da ngay tëb di tëb di tëb di tëb di tëb di tëb di tëb rek ba baa débat bi jeex. Tëb nga ca sa xadisu ahaba ahad, nga tëb ci sanad ga, nga yaa ngi ci mat na ji fii di nga tëbaat, ndax di nga des na beneen tëb boo war a tëb, ndax fi nga dal nii maanaam aw sawara la daal. Leeral naa la xadis itiraab, maanaam mbooleem yoon yi nga xam ne ñoo si mooy xukmu itiraab, maanaam taarud am na. Teew yii yëpp ay solution yoo xam ne mën nañ koo def ci mën nañ koo appliquer, mën nañ koo tatbiq ci xadis bi te du yàq dara ci xadis bi. Fi may daanele parce que sama heure jot na, bii nag mooy sama dernier audio. Wax naa ne damay liggéey, daa am leneen lu may def, jël ngeen sama temps bi yëpp, xarit bi sax it damaa xam mat na tax, waaye bii mooy sama dernier audio. Juste pour te dire que yow maanaam xadis bi maanaam ne moo leen mën a wax, maanaam nga jaar maanaam indi jant bi weer beeg ñaari biddéew yi wala ñetti biddéew wala loo mën a gàddu si biddéew ñu indi ko, moo gën a simple nga ne xadis bii ci boppam wérul. Te yow boobu ba léegi li ma doon wax yaax sa xel bi ci boppam yi ñaar yéen a bokk ndey ak baay, foo dem da nga koy indi, mais yow doo ma indi borom xam-xam boo xam ne moo ne la xadis bi daa wérul, wala moom muhaddisu ne ñoom gis ñu xadis bi. Imaamul Buxaari, Muslim, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Abi Daawud, maanaam ñoom ñii ñoom bi ñuy lim xadis bi, xanaa ñoom dañoo fàtte woon wàllu xadis bi daif la, ñoom xanaa daa réeral seen xel mi. Muhaddisu ñi nga xam ne ñoom ci boppam seen jëlee xadis yi, ñoom bi ñuy bind xadis bi xanaa dañoo fàtte woon daan ne baatu xadis bi daif la, ñoom dañ koo fàtte. Loolu laaj la bu ma la laaj, ndax boobu ba léegi yow doo indi, boobu ba léegi da ngay wër wëraan rek, mooy li ma wax, maanaam da ngay wiiri wiiri jaari dari. Mais li ma leen laaj bëgg dëgg dëgg doo ko tontu, dama leen laaj lii nga nekk fa tegg dem di wëri dem jaar feneen. Waaw, beneen bi ci topp fi may daanalee mooy li nga mujjee wax, Alxuraan aaya yi daa wàccee Màkka, lii wàccee Madina. Wow, maanaam Alxuraan 100 saar moo maanaam li jàmm ci yow mooy nga bàyyi Alxuraan ci, maanaam li jàmm ci yow moom mooy nga bàyyi Alxuraan ci, ndax saa boo ci duggee moom man jox la ay bind yu tooy xepp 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 xepp, maanaam 100 saar ak 14, 100 saar ak 14.
Mënees naa wax ne 50 yëpp daanaka wala 40 yëpp da ngay dégg ñu lii Màkka la wàccee, yéen la ma maanaam xilaaf saaru Màkka, saaru Madina. Loolu du tax mukk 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 mu yàq dara ci jam gi ñu war a jam Alxuraan kay. Loolu laa la bëgg xamal. Maanaam mënoo bëgg a jam wax joojee si sukkandiku ci ne laay saar gi dañoo wax ne lii Màkka la wàccee, lii ñii ne Madina la wàccee. Loolu mënoo see jëm xew-xew, ndax loolu bu fekkee loolu la pere pour jam bo saar yu bari ci Alxuraan kay moom dan ne moom kon benn moo mën a wér, ñi ne Màkk moo ñoo wàccee wala Madina la wàccee. Loolu boo xuus ci Alxuraan, maanaam xaddis wala xaraj. Kon loolu du wax saar bi ñu ne wàccee Madina. Kon léegi foofu fi nga mujjee daal nag saar bi dañ ne Falex ak Naas ñi ne Màkk la wàccee, ñi ne Madina la wàccee, ñi ne Màkk la wàccee te xew-xew bi nga xewoon Madina. Loolu foo ko bëgg a taxaw léegi ngir dàq, maanaam dàq xadis bi. Baay, maa ngi lay gërëm di la sant, maa ngi gërëm, maa ngi
Xaadim, léegi may ma wax balaa ngay gërëm, après boo paree nga jël. Mohamed, déplacé ma bind mi, s'il te plaît.
Kon defal nañ ko 5 minutes.
D'accord, may ma wax léegi, dama lay njëkk a baaxee lii rek. Maanaam borom xam-xamu xadis yi, li ñuy wax ci xukmul ixtijaaji bil xadisil muttarib, xukmul ixtijaaji bil muttarib, ñu ne la al ittiraabu sawaan akaana fi sanadi aw fi lmatni mujibun li daafi l xadiisi. Moo xam ittiraab bi, parce que dafa am ittiraab ci sanad, am ittiraab ci matan. Ñu ne la sawaan nag ci matan bi la nekk wala ci sanad bi la nekk, dafay waral xadis bi nekk daif. D'accord, ma répété la ko: xukmul ixtijaaji bil muttarib al Xaadim, Xaadim, baal ma, baal ma, s'il te plaît, bul ma dagg.
Nànk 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 balaa ngaa dem. Waaw, mais donc dama lay bàyyi nga dem, dama lay bàyyi nga dem, dama lay bàyyi nga dem, mais daa am laaj bu ma la bëgg a laaj, daa am laaj bu ma la bëgg a laaj.
Jàpp jàpp, bàyyil ma répété soo paree.
Non, nànk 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 nànk.
Xaadim, Cheikh Baye moo loon. Xaadim na, Xaadim na, yaa commencé yàq fi ne yow. Yaa tax ñu tëj commentaire li nga ñaan lépp, may na la ko, bàyyi ko mu wax rek yow it.
Ma placé ñaari mots yu toftaloo sax pour nit ñi comprendre sama argumentation. Bu fekkee yow comprendre nga ko, bul def laa tasma'u li hadha al qur'ani walghaw fihi. Jàpp ci rek pour nit ñi comprendre. Mbëkkante, al ittiraabu, mbëkkante, sawaa'un yemoo na ci akaana ndax dafa nekk fi sanadi, ca chaîne de transmission ba, aw fil matni, wala ci jëmmi matanu xadis bi, mujibun dafay waral li daafil xadis yi, ci lompañuk xadis ba, fu ittiraab bi mën a nekk. Léegi Xaadim, wax nga benn affaire, mooy balaa ñuy saxal ittiraab dafa am yoon yu mën a jaar, moo xam ñu jam wala ñu def ñu xool nasx wala ñu def tarjiix, lu mën a nekk la. Ah, mais problème bi mooy fii nii loolu daf cee mënta nekk, parce que benn waaqia la, te waaqia bi répété wul, te amul possibilité wu mu répété wu. Xam nga fan la jamu di mën a amee? Su dee dañ ne dañoo nekk ci laayifu Muhammad, dañoo nekk ci laayifu Muhammad. Léegi man ma ñëw ne bis ba ñu nekkoon ci laayifu Muhammad boobu noonu bisu samedi la. Keneen ñëw ne déedéet, guddi la woon. Keneen ñëw ne déedéet, waxtu lekk la woon. Keneen ñëw ne déedéet, waxtu julli la woon. Léegi ñu ne mbëkkante am na, ñu ne déedéet, mën nañ koo boole, mooy bisu samedi la woon ci guddi ci waxtu gee, fekk am na ñoo xam ne heure boobu la ñuy reer. Point, jamono lañ wax ji. Bu fekkee ne dañ ne nasx nag, fa nasx mën a amee mooy waaqia boo xamante ne répété wu na wala jamtalu na mu répété wu. Par exemple, ma ne la xaadimul Quran ki nee na daf doon xuloog Cheikh Baye wala daf doon wax ak Cheikh Baye ba seen dënn yi jóg ci live Muhammad. Keneen ñëw ne déedéet, xaadimul Quran daf doon waxtaan ak Cheikh Baye, di kaf ak moom, di reetaan ak moom. Ñu ne naka lañ mën a nekkee ñuy xuloo di reetaan? Ñu ne déedéet, amaana live bañ doon waxtaanee ba seen dënn yi jóg benn live la woon, après événement boobu passé na, beneen live ñëwaat, ñu juboowaat, afallahu amma salaf, ñu waxtaan di reetaan. Wala xëy na waxtaan di reetaan bi moo jiitu, après am benn événement bu am mu tàngal dënn yi, ñu waxtaan ba am munawasha seen diggante. Ayca, bii moo jiitu bii, kon nasx am na. Wala ñu ne aaya bi wàcc na, Yàlla wax na nangam, beneen aaya wàcc na, ñu wax lu uteeg loolu, ñu ne kon déedéet, aaya bi moo njëkk a wàcc bi, bu ñu xoolee xasba tartibu nuzul. Nii la ñuy def ci nasx, ci xadis itam noonu lañ koy defee. Léegi bu fekkee tarjiix la nag, fa muy amee mooy bu fekkee dañ ne Jabel wax na, Cheikh Baye wax na, Mohamed wax na, ñu xool gis ne Jabel moo gën a nekk siqa wala Cheikh Baye moo gën a nekk siqa, ñu tadif waxu, ñu jël waxu Jabel bi tarjiix ko, jël waxu Cheikh Baye bi ak waxu Mohamed bi def ko mu nekk marjuuxa. Nii la ñuy def. Mais riwaaya bii nii loolu daf ci amut. Riwaaya bi benn xikaaya la, benn teen la, benn événement la, benn waaqia la.
Xaadim daa mel daa wàcc sax de, wala dafa batterie moo fay. Ah daa ok. Donc riwaaya bi benn nit moo ko wax, mooy Sayyidatuna Aïcha. Kon amul keneen ku wax lu uuteeg loolu. Kon mbëkkante bi su amee ci waxu Sayyidatuna Aïcha moom kenn la, wala waxu Hicham moom kenn la, wala waxu ñi bon ñi jëlee ci Hicham bëri nañ, mën nga wax ne kii dafa wax li, kii wax li, mais waxu Hicham moom kenn la, waxu Urwatu moom kenn la, waxu Sayyidatuna Aïcha moom kenn la. Léegi su mbëkkante amee, kenn nit ki moom moo tanaaxut boppam. Maanaam mu ngi mel ni Cheikh Baye ñëw ne la keroog lundi le 13 avril dama doon débat ak Xaadimul Xuraan, ëlbatikuwaat ne la non, keroog lundi le 13 avril dama doon débat ak Irada, ëlbatikuwaat ne la non, keroog lundi le 13 avril damaa demoon Màkka umra ji. Sëñ bi, lan nga ci def? Dangaa demoon Màkka wala dangaa débat ak Xaadimul Xuraan wala dangaa débat ak Irada? Kenn nga ci débat rek, te benn événement moo ci am. Ban la ci? Loolu la ñuy wax. Léegi riwaaya bi kenn nit moo ko nettali, jëlee ko ci kenn nit, mu jëlee ko ci kenn nit. Benn riwaaya bi mu ne la dañoo suul liggéey bi, beneen riwaaya bi mu ne dañ koo génnee. Ban moo ci am? Benn riwaaya bi mu ne la yonent bi moo dem génnee ko, beneen riwaaya bi mu ne la yonent bi dafa yeble. Léegi yonent bi feebaroon ba tëdd ba xamul lu muy mën a wax, ba malaayka yi kenn ki ñëw toog ci boppam bi, kenn ki ñëw toog ci tànk bi, yonent boobu moom moo jug déplacé wu dem génneel boppam liggéey bi ci biir teen bi. Ku feebar bay dugg ci biir teen di génnee liggéey, xayru maaqul yaa axi. Bu la neexee nga ne sama xel laa utiliser, amul problème, mais ku feebar ba tëdd ba ay malaayka ñëw di laajte lan moo ko dal, ñu naan dañ koo liggéey, kooku moom mooy dem ci teen bi di génneel boppam. Léegi te même personne bi mooy wax bii, tantôt mu ne dafa dem génnee liggéey bi, tantôt mu ne dafa yeble ñu génneel ko liggéey bi, tantôt mu ne dafa tekki liggéey bi ak ay faati ak ay saag yu mu jàng, tantôt mu ne dafa digle ñu suul ko parce que dafa bañ fitna am, tantôt ñu ne dañ koo njabar mais mu ngi daan def ay activité, tantôt mu ne dañ koo njabar ba xamut fu mu nekkoon, day foog ne def na dara te fekk defu ko. Léegi Xaadim, question bi ma lay laaj, question la nag bu ma ñor, dimbali ma nga tontu ma ci. Indil ma kenn ci saxaaba yi koo xamante ne, wala boog bàyyi question boobu sax, bii tamit bu ma ñor la. Jamono yooyu noonu yonent bi njabar bi jàppoon ko, suñ considéré ni njabar bi jàpp na ko, kan moo doon jiite julli ak àjjuma yeeg yeneen waree fii waajibaatu diin yi, kan moo ko daan jiite? Ndax yonent bi la wala déet? Nel benn question. Deuxième question bi, ñaata aaya alxuraan ñoo wàcc ci diggante boobu? Parce que doo ma wax ne alxuraan toog na 6 mois wàccul quand même, te indil naa la fii léegi riwaaya bu Ibnu Hajar wax ne inda Ahmad 6 mois la affaire bi duré. 6 mois yooyu noonu ñaata aaya alxuraan ñoo ci wàcc ak ban ak ban la, pour ñu xam leen au cas où. Voilà, du ma mottali li ci topp, mais ñi xam aaya yi ban ak ban la, dimbali ma nga wax ma ci. Bu fekkee ay saar tamit nga wax ma. Quant à li nga doon wax sànq ci saar yeeg aaya yi wàccee Màkka, xàmmee ma ko, xàmmee naa ko, amul problème, lu la neex waxal. De toute façon 86 aaya ñoom ñoo wàcc, 86 suuraat ñoom ñoo wàccee Màkka, 28 suuraat ñoom ñoo wàccee Medina, boo ko boolantee mu nekk 114. Léegi li ma la doon wax mooy xilaaf bi am ci ne am na aaya wala saar yu seen nuzulu tofto kii répété wu, xilaaf bu dëgër bu ci am ci Faatihatu Kitaab képp la, yeneen yëpp xilaaf yi dëgërut.
Sa temps bi mat na bi.
Nga foogoon da ngay dem wala da ngay ñëw.
Xaarim, xaar da ngay continuer, xaar da ngay continuer wala da ngay kiyaat?
Non, déglu, fa mu tontu ko, fa mu tontu ko soo ko dem.
Bismillah.
Awalan.
Mais Mohamed, xaaral, Mohamed, xaaral, Xaadim moo njëkkoon na wax, su waxee kon dinaa waxaat.
Waaw, boo paree man dara ma boo paree nga wax.
waxaat kay,
Yow kay yaa may toogloo, yow yaa ma naan kaay nga toog far fos. Man boo xëyee ba neexee sax demal. Man maanaam nit ki doo ko forcer, nit kenn du ko forcer. Yow yaa forcé naa ma Xaadim kaay nga taxaw wala diw dawaa ni mu naan kaay nga toog. Déedéet, nit ki bu bëggee dem bàyyi ko mu dem, doo ko forcer. Nit kenn du ko forcer, man kenn du ma forcer. Su ma bëggee dem damay dem, su ma bëggee toog damay toog. Ku may débat aussi naak naak.
Surtout bu fekkee sa doom bàjjen daf laa sës ci miir bi loolu.
Naak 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 naak, daa am leneen lu may def. Yow waxoo fi dara de, déglu ma wax la, déglu rek ma wax la, ma résumé la débat bi yëpp. Na la wan yaa tëb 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 ba damay génnee live ba débat bi jeex yëpp da nga ko tëb. Déglul ma wax la. Voilà, fi may njëkkee. Awalan da nga ne Yonent bi saasam pour war ne sa xel mi ngay fowee daal, nga ne Yonent bi saasam xelam moom mi nga xam ne dafa feebar ba tëdd moo demoon di jëli liggéey ba, ndax Seydina Muhammad maanaam njabar gi da kaa tëddroon ba mënul jug, ba mënul dox. Doo ko indi, doo indi, du amul fenn fu ñettee de mënul dox wala mënu la wax. Kon lan moo tax nga naan daa tëdd? Loolu moo tax nga bëgg a taana xadis bi ngir lan? Daa situation bi malaaka yi di wàcc daa fekk mu daa tëddoon. Kon loolu moom yow maanaam fii ba jant bi di génnee si soo bi, lépp loo indi ngir jam xadis bi ma tegg ko. Benn ñaareel bi nga ñëw daan ne tarjeex Yow bi ngay wax taarud wala nas, yaa ngi may dégg, ak jamoo, lan moo tax bi nga ñëw, lan moo tax tarjeex waxoo ko? Tarjeex am na di sëñ bi ci ilmu xadis waxoo ko. Man li ma lay laaj ci boppam, maanaam daa am yoo xam ne day xaw dama laa rus, bëgguma laa yenn kàddu yi quoi, naa bàyyi doon. Léegi li ma bëgg wax mooy ahad jamoo ko ci mat na gi sanad gi jamoo ko, ndax li ma la laaj ci sanad gi ba léegi indi woo ko, te maa ngi xaar nag, maa ngi xaar fii ba àpp ko waxtu wala neex. Hisham Ibnu Urwa kaana daifan laa yaktubu xadiisuhu, dégg nga maanaam taanun shadid bi tax ñuy jam ab xadis ci boppam. Loolu laa lay laaj, génne ma ko ci Urwa. Ñaar ñetteel bi, ittiraab bi nga bëgg wax, sëñ bi doom wax kan moo la wan xadis bi xadis ittiraab la, comme ko wax ji daa bari. Waa nañ dellu ci Yàlla ak yonent bi, waxi borom xam-xam yi. Wa ruddu ila rasuli wa ila uli amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum wa lawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tumu shaytan illa qalilan, sa suutu nisaa. Doomu indil benn borom xam-xam ci muhaddisuun ku la ne lii xadis bi xadisu muttarib la. Yow ci wax sa bopp képp nga muy indil jamono bi ba buñ dalee tàmbale ba suñu jonn Yàlla tey jii, maanaam da ngay wax maanaam lafzi ba baat ba dañ koy xam ne lii lay tekki, yow nga ne ko fa teggi ñëw daal di wax indi sama xelam bopp yow. Léegi indi ma koo xam ne xadis bi mutarib la ba ñu ba boo fekkee kooku boo ko ba noppi, après ñu soog a dem xoole nag léegi la mooy àtte xadisu mutarib. Boo ma génnelee borom xam-xam boo xam ne muhaddis la bu ne xadis bi mutarib la, léegi nag après yow ñu soog a dem xool lool. Mais yow li nga li àtte yi ngay indi yëpp sa àtte bopp la yow. Ñaar ñeenteel bi nga ne ma kee kan moo doon jiite? Waaw, maanaam lii nag moo ci desoon moom, maanaam indi nga kuur daal koy dóor sa bopp bi. Terewoo koo jiite, terewoo koo yàqal dara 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 ci mbirum diine ji. Ci mbirum diine ji moo lay wan ne kon xadis bi mënu see mën a jam nit, mënu see sukkandiku bëgg a jam Alxuraanu karim, ndax bu fekkoon daa ixtilaat, kon dana ixtilaat buy jàng Alxuraan wala buy jiite Alxuraan. Ndax dégg nga li may wax? Xaar ma wàcc niveau bi, ndax li may wax dafa kawe trop. Dama ne lii ngay wax ne Seydina Muhammad bu fekkoon ixtilaat bi dëgg la, jamono boo Alxuraan mu ngi wàcc, kon mën naa jaxasoo ak Alxuraan ni mën na koo jaxase, ndax day def day wax di fàtte wala muy jiite di jax Alxuraan ja, te ñaari yëpp amul benn bu ci am. Amul kenn ku ne feebar gi ba mu ko dalee doon na jiite di yàq Alxuraan gi, wala bu muy kiiwee ay Alxuraan doon na wàcc pour jaxasoo ko. Moo la wane ne kon yàqalu ko dara, ndax yéen foo ngeen bëgg a sukkandiku, fi ngeen bëgg a sukkandiku ne loolu bu fekkoon amoon na dana kon wax yi dana jaxasoo wala julli gi dana jaxasoo, déedéet. Kon foofu maanaam li nga def nii mooy bal boo xam ne nga ko dóor ko sa bopp. Pourtant dina mënoon ko def ci commencement bi, maanaam baat bi nga mujjee wax nii, boo ko waxoon wax ju bëri yëpp du ma si fekk, damay xam ne nit ku bëgg xaru la jël bal bi daal koy dóor ci bopp bi, ñu ne une balle dans la tête, film bi jeex na. Mais naa la 10 secondes yi, maa ngi gërëm Seydi Mouhamed, maa ngi lay gërëm, di gërëm Baye, waaye di gërëm ñi doon déglu. Gisoo ba am pourtant lii gisoo débat bi.
Léegi tàggatoo bi teel na de, xaaral tuuti.
Waaw, ça man dama amul dara lu may def.
Xaaral, xaaral ma jox la beneen.
Non, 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 pare naa, pare naa.
Yaa ngi tëddoon sango sa xaaral.
Débat bi dafa yàgg, pare naa.
Yaa ngi tëddoon sango sa mbàjj, ma lay jox ay leçon gratuites.
Waaw, mais damay dem, damay dem, damay dem, damay.
Waaw, léegi xaaral, xaaral.
Non, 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 dégg yaa gisoo yaa.
Balaa ngay saaf sa omelette bi, leçon bi ma lay jox dina jàll, du yàgg, xaaral.
Dama ne déglu ma la.
Ça va bien se passer, mon ami. Bàyyi, s'il te plaît, Khadim, bàyyi say futlante bi. Xoolal alxadisul muttarib. Yéegaatal, s'il te plaît, sama doom bàjjen bi. Alxadisul muttarib, définition xadis muttarib mooy lan? Nañ ñëw li ñu ci soxal mooy wastilaaxan, maanaam bu ñu waxee xadis muttarib ci istilaax mooy maa ruwiya ala awjuhin muxtalifa mutasaawiya fil quwwati, mooy maa la nga xameef ne ruwiya nettaleef na ko ala awjuhin ci ay yoon muxtalifatin yu wuute mutasaawiyatin ñi aji yemoo fil quwwati ci dëgëraay. Maanaam xadis boo xamante ne dañ leen a nettale ci ay yoon yu wuute, bii jaar ndeyjoor, bii jaar càmmoñ, bii jaar ci kaw, bii jaar ci suuf, te ñoom ñëpp ñoo yem dëgëraay. Mu ne ay maanaa liñ ci jëlu mooy huwa alxadisu allazi, mooy xadis ba nga xameef ne ruwiya ala ashkaalin mutaaridatin mutadaafi'a bi xaysu laa yumkin tawfiqu baynahuma abadan wala baynaha abadan.
Wa takunu jamcu tilka riwaayati almutasaawiyati fi lquwati fi jamii al awjuhi bixaysu laa yumkinu tarjiixu wala tarjiixu ixdaahuma ala al uxra bi wajhin min wujuhi tarjiix. Maanaam mooy xadis boo xamee ne nettali nañu ko, bii jaar nii, bii jaar nii, bii jaar nii, bii jaar nii, te ñoom ñoo yem ci doole ba nga xamante ne mënoo leen a dëppale. Léegi lii su amee, Xaadim, boroom xam-xam yi jox nañ la ndugg li, jox nañ la recette bi, soxlawul ngay xaar ñu ñëw naan la lii la. Xam nga lii mooy suñu wuute ak yéen. Ñun suñu xel yi ñu Yàlla may, dañoo jàpp ne matière la bu ñu war a jëfandikoo, waruñu koo dénk nit ki, takk suñuy bët jox ko. Yow jox ñu règle yi, ñun ñu appliquer ko. D'accord? Donc règle yi boroom xam-xam yi tëral mooy naka la ñuy xamee xadis muttarib. Suñ la ko joxee ba pare nag, waroo toog di xaar chaque xadis individuellement benn boroom xam-xam ñoo ne la muttarib la, sëñ bi. Kon bu boobaa règle bi ñu la jox lu muy jëriñ? Su ma ne la 1 plus 1 égale 2, nga ñëw jël benn téléphone ak beneen téléphone, ma ne la lii de ñaari téléphone la, nga naan ma indil ma boroom xam-xam bu wax ne ñaari téléphone la. Mais règle bi mooy 1 plus 1 égale 2, Xaadim, billahi alayka. Wala da ngay soxla ñëw Alminhaj, ma may la un mois gratuit, amul problème, mën naa la ci kii un mois gratuit incha Allah. Yow sama waay nga. Ñeneen ñi moom maas ñoom seen jabar bi une semaine laa leen di may wala 2 semaines, mais yow mën nga am un mois gratuit. Suñ la joxee règle 1 plus 1 égale 2, soo amee benn livre ak benn livre, ñaari livre la. Soo amee benn baaraam ak benn baaraam, ñaari baaraam la. Soo amee benn oto ak benn oto, ñaari oto la. Soo amee benn soxna ak benn soxna, ñaari soxna la. Lu tax soxla woo boroom xam-xam buy ñëw ne la ñaari soxna nga am? Règle bi mooy un ak un, foo ko gis deux lay signifier. Léegi ñun boroom xam-xam yi jox nañ ñu règle bi, mooy foo gis ñaari xadis yuy wax ci benn mbir, bii jaar nii, bii jaar nii, te ñoom ñaar ñoo yem ci doole te mënoo leen a dëppale, loolu xadis muttarib lañ koy tuddee. Sëñ bi, ça va wala ma ça va chier? Alors man duma defagum ponto. Léegi xadis bii nii, yoon yiñ ko nettalee dañoo yem ci doole, parce que ci biir Saxiixul Buxaari ngay fekk ittirab bi. Ci riwaaye Buxaari ak riwaaye Buxaari, bii wax lii, bii wax lii. Ci riwaaye Muslim ak riwaaye Muslim, riwaaye Ahmad ak riwaaye Ahmad, bii wax lii, bii wax lii. Xam nga su doon Buxaari dafa wax lii spécifiquement moom kenn képp, ñeneen ñu dul Buxaari wax leneen, boobaa nga wax ne sax noo xëy na mën nañoo jiital riwaaye Buxaari ci kaw riwaaye ñeneen, nangam ak nangam, am foo jéem a jafandu. Mais riwaaye Buxaari ak riwaaye Buxaari ngay fekk mbëkkante. Après nu ñuy def? Sëñ bi, soxla ngay am doctorat pour comprendre yenn sew sew yi quand même. D'accord? Donc bu fekkee ne jàmm ngay jéem wala tarjiix ngay jéem wala nasx ngay jéem, mënul nekk fii. Xanaa nga def ta'wil. Te yaakaar naa yéen a doon bañ ta'wil ci seen dans un autre monde, ci yeneen sujet yéen ay bañ ta'wil. Kon du ngeen ko bañ démb di ko nangu tey. Wax ji daal ci gàttal mooy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko liggéey, liggéey jàpp na ko ba da daan foog ne def na dara te fekk defu ko. Awha min baytil ankabut, bu dee ci xadis bi ngeen ko nar a sukkandikoo, awha min baytil ankabut, amut lenn lu koy corroborer, amut lenn lu koy mën a wér. Kenn nit moo ko nettali, jëlee ko ci kenn nit, mu jëlee ko ci kenn nit, kenn nit kooku njëkk koo nettali. Ba mu demee ci tukkeem ba, xel ma daa mujj dem, muy wax ay waxi dof parce que fàtte woon na la mokkaloon. Comme xadisu inna abi wa abaka fi naar bi la bu Hamad Ibnu Salama, nga xam ne dafa demoon Abadaan, gis ay jinne ñu xulli ko seen bët yi, mu dof ñëw di wax ay waxi dof. Li képp la. Te Xaadim, li ma la fi wax nii ci xadis bi tey, benn wajhu la ci sama wajhu naqd yi ma am ci xadis, wala ci sama wujuhu naqd yi ma am ci xadis bi. Fais très attention, bis buñ ci duggaatee dinaa la indilaat yeneen awjuh yoo xamante ne nii ça va te tourner la tête. Allez, prenez soin de vous et yàlla na Yàlla sàmmal ñu suñu diine, sàmmal ñu suñu ngëm, suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yàlla na Yàlla yokk ñu ngëm ci moom.
Balaa daa si ñëw, man problème bi nga xam ne mooy su fekkee yenn salaasa dañ koo liggéey, liggéey bi diire 6 mois, ñoom ñu wax ni danaan jàpp ne ànd naag soxnaam sax, fekk ànd ak soxnaam yi, day jàpp def na di fekk defu ko. Léegi 6 mois yooyu la jiite julli, julli gën a jafe. Yenn aay alquran moo ci wàcc. Est-ce que kon ñoom fekkee li ñuy wax moo wér laax de? Est-ce que kon suñu alquran ji amul aay yoo xam ne yonent bi moo ko wax, jàpp ne alquran fekk du alquran, wala 6 mois benn aay wàccu si?
Su ko ultimate déggee, soo moytu mu ne laqad jaakum ci la wàccoon, diggante boobu la.
Ah, man naa nekk tamit di ñun dafa jàpp laqad jaakum si alquran ji bokk, ndaa jàpp Yàlla ko wax fekk wax ko rek, comme ñoo saxal ne jàpp def na la fekk defu ko.
Wala defu dara fekk def na ko. Mën naa jàpp ne laqad jaakum si alxuraan ji la bokk, mu jox ko ni comme 6 mois lañ ko liggéey, mu jàpp ko. Lu ne mën na cee nekk lu ne. Ñaareel buñ saxaleen six ko ñun suñu yonante bi, Yàlla ma Yàlla jégal si wax ji, mooy nekk na dox 6 mois yonante bi, ndax dafa tàqalikoo xelam mi lañ wax, ndax ku tàqalikoo xelam moo jàpp def na lii fekk defu ko. Te 6 mois yii nii ngeen wax ne moom lañ ko liggéey, septième mois bi ñu jógee Xaybar si la liggéey bi am ak yooyu. Laaj nañ leen kañ la fi yonent sallallahu alayhi wasallam feebar, duggee ñi ko wax. Léegi 6 mois yi, est-ce am na ay alxuraan yi si wàcc? Fan la fi yonent? Man li ma xam mooy fi mu demul julleet yi jiital Aboubacar, mooy bi mu tollee si feebar sukuraat. Luy lañ man lii laa jàng si histoire, ñu ne Aboubacar la jiite ndax moom mënul ba dernier bi ni mu forcé dem, te feebar boobu la woon. Te su fekkee dañ koo liggéey ba mu tëdd, malaaka taxaw si tànk beneen malaaka taxaw si bopp bi, ku tëdd laa la mënoo jug bay dem naa da nga jiite ci kenn. Waaye mais leeral leen ñu lii ngir Yàlla. Wala ngay dégg ñun noo xarit bi diw nee na wér na, léegi wér na, léegi wax nañu fi ñu wérul. Nit ñi dañu yor seen xel yii di xalaat. Te su fekkee alxuraan, dama ne bu alxuraan waxee ne ni kenn njibaru ko wala seen yent bi njibaru ko, xadis ñëw ni seen yent dañ koo njibar, ñaar dañuy daaj aaya alxuraan bi dëggal xadis bi. Kon li Yàlla wax ci téere bi ne yent bi duñ ko ñuy njibar, su fekkee njibar gi dëgg la am na, mooy aaya ba dañ ko daaj Aay bi wéeru.
Mohamed. Mohamed, baal.
Waaw.
Mohamed, baal ma, loolu bëggoon naa ci ñëw, baal ma tuuti, bëggoon naa ci ñëw, dama koo fàtte ndax Xaadim wax na ci. Maanaam wàllu aaya bu wàccee Màkka, benn xadis bu xewee Medina, mu ne aaya yi ma indi Màkka la wàccee, xadis bi Medina la xewee. Maanaam lii mooy seen problème en fait. Yonent bi Yàlla daf koo saxalal ay melokaan, melokaan yooyu mu ko saxalal amul luy tax mu dàqu ci moom. Par exemple, Yàlla saxalal ne ko ne yonent nga, loolu depuis Màkka. Amul benn événement buy xew Medina bu yahudi yi wala naafeq yi wala nasaraan yi di wax ne du yonent ba tax loolu dàqu ci moom. Yonent bi Yàlla saxalal ne ko ne doo dof. Amul benn événement buy xew ba tax ñu ne yonent bi wal iyaazu billahi sifa boobu ñëw na. Wa ma saaxibukum bi majnun bi ko Yàlla di wax, yonent bi Màkka la nekkoon. Wa in yakaadu lazina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim lammaa sami'u wa yaquluna innahu la majnun bi ko Yàlla di wax, yonent bi Màkka la nekkoon. Taxul après, du tax après nga ne yonent bi wal iyaazu billahi loolu dab na ko, parce que ay sifaat la yoo xamante ne sarmadiya la ci yonent bi, luy sax dappet la ci moom. Innaka la ala xuluqin azim du tax nga ne benn événement am na ba yonent bi wàcc jikko yu màgg yooyu nga xam ne Yàlla ràngal na ko. Naka noonu tamit bu yéeféer yi di yëjji yonent bi naan yéen ki ngeen topp nii c'est un ensorcelé bu ñu jàpp ci liggéey, du am benn jamono bu fekkee Yàlla dàqal na ko loolu, du am benn jamono Yàlla seeraan ko ba liggéey di ko jàppaat ba lële yéeféer yi di mënoon na wax ñu ne aha, gis ngeen, waxoon nañ leen ko, dafa yéex a feeñ rek. Maanaam mu ngi mel tey ji nit ñëw ne la Nasir wahabiste la, dafay saaga sëriñ si, nga ne déedéet, Nasir saagawu sëriñ si parce que fekk naa ko ci live Mohamed, du saaga sëriñ si. Bis ñëw nga fekk Nasir ci benn live wahabiste muy wax lu ñaaw ci sëriñ si, ma ne leen aha, gis ngeen li ma leen doon wax jamono ba ma leen koy wax ngeen koy weddi, gis ngeen ko tey. Xam nga donc Yàlla bu fekkee dàqal na yonent bi sifak njabar nañ ko mu jàpp ko, dàqal ko sifak dof, kon quelle que soit l'évolution du temps doo mën a wax ne sifa boobu teguwaat na ci moom, diw njabar na ko ba mu foog ne wax na dara fekk wax ko, ba mu foog ne def na dara fekk def ko. Te lii Yàlla dàqaloon yonent bi, yéeféer maa koy doon ko wax ci moom, moom la xadis bi bëgg a saxal, wal iyaazu billahi taala. Baal ma continuer, Mohamed.
Aywa, Asalaamaaleykum.
Waa kay. Fi may daaneel rek, Xaadimul Xuraan saxal na ni Falaq ak Naas Màkka la wàcce, doonte am nañu wax ni Madina la wàcce. Su fekkee ñaara mën a nekk, su fekkee Falaq ak Naas dafa wàcc ñaari yoon, bu fekkee dafa wàcc ñaari yoon, kon Alxuraan yëpp 114. Wa illaa ñu xam ñu wax ñu ñun Falaq ak Naas bi yor suñu kaamil ban bi ne wàcc Màkka la yor wala bi wàcc Madina la yor. Wa illaa su fekkee dafa wàcc ñaari yoon, ñaari yoon yëpp lañ bind, kon ñaari Falaq ak Naas may am, deux Naas dem, deux Falaq am. Boobaa Alxuraan du nekk 114, 116 lay def nekk boobaa. Wa illaa benn Falaq ak Naas képp lañu yor. Wax nañu bala bi wàcc Màkka loolu wàcc Madina, parce que yéen wax da ngeen see wuute yéen, ñii ni Màkka, ñii ni Madina. Léegi ban la ma wàcc Màkka, ma wàcc Madina, ban la ci? Su fekkee bi wàcc Madina Màkka li gën a mooy téere may loolu wax bi gën a siiw biñ xamoon ne bi ñu jàng, ñu ni sababu nuzul ci boppam mooy yenn salasab dañ koo liggéey, mënatul def dara, mu tëdd, malaaka bi ñëw, bu ñëwee jàng benn aay, fas-fas yi dañ ba mu des fukki fas-fas ak benn yépp tekkee ko. Loolu Màkka la mënoon a xewe, ndax Falaq ak Naas Màkka la wàcc. Loolu mooy sababu nuzul bi. Te yenn salaasam kenn liggéeyu ko Màkka, yéen li ngeen wax Madina lañ ko liggéey yéen.
Am wax naa leen nit bala ngaa naan ay doom da ngay feebar. Yenn saa salaam bala ma mën a jàng aay day feebar, comme fekkoon na feebar Màkka la feebar, te ma liggéey bi yéen Màkka ngeen wax, Madina la wax, fa la xewe, xewewul Màkka. Léegi lii li ngeen ñu koy lijjanti de ñaare bi Yàlla ne yenn sallallahu alayhi wasallam, yenn sallallahu alayhi wasallam nekkul ab dof, te fekkee liggéey bi jàpp na ko ba mu tàqale ko sagom bi 6 mois, mooy kon dof na 6 mois, ndax dof ak nit moom li tàqale mooy xel kepp, kon def na 6 mois, kon aay bi day daa jeeku, aay bi day daa jeeku. Ñetteel bi tamit waa ji ko liggéey du ñu wax kan la, ñoo xam kan la. Damaa gëm ni liggéey bu jëf ju mel noonu Madina ngëndul woon jëf ju mel noonu 6 mois suñu yenn sallallahu tàggali ko sagoom feebar, kenn seetiwu ko, kenn xamul lu ko dal, mu jàpp day tàq day ànd ak soxnaam fekk ànd ak ñoom, mu jàpp ne dara deful dof, kenn xamu ko Madina yëpp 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 yëpp, kenn képp moo xam nettali ko muy suñu yaay Aysa, kenn ko jëlee ci moom, te ki ko jëlee ci moom, ñi ko jëlee ci moom dëkkuñu Madina. Mii lii lan la ma nekk? Ana Aboubacar booba, ana Omar, ana Fatima, ana Ali, ana Abdullah ibn Abbas, ana Abbas, ana yeneen saxaaba yi. Mooy par exemple rek ñu ni sëñ Muntaxa dañ koo liggéey ba mu tàqali ko sagom feebar na, mais Ahmed léegi Omar Sall moo ko jëlee si Ahmed Lo liggéey bi, sëñ Bass Abdou Khadre yéegu ko, doomam yéeguñu ko, wala benn sëñ Ahmed Lo moo ko jëlee si benn kenn si soxnaa mi, ñi si def ñëpp kenn
Sëñ Moussa Nawel, sëñ Moussa Nawel yëgu ko.
Sëñ Moussa Nawel yéegu ko, sëñ Bass Abdou Khadre yéegu ko, président bi yéegu ko, keneen yéegu ko, si keneen murid, benn murid yéegu ko. Léegi daal kenn ko waaw taale xam lii léegi ñu koy lijjantilee. Ah, doy na waar de. Bismillah Nasir.
Voilà, léegi li ci njëkk mooy dañuy rafetlu waxtaan wi nga xam ne si ni moom moo fi jaar, ndax waxtaan la woo xam ne si ni waxtaanu xam-xam la, maanaam waxtaan la woo xam waxtaan wu am solo la. Wax dëgg Yàlla, masailu diine yi mën nañ ko di ko waxtaanee nii rek, maanaam kenn bañ a yëkkati kàddu, kenn bañ a mer, ñu waxtaan ko ci xam-xam, ku ne dem sa yoon, koo xam ne si ni doyal nga tamit nga dem sa yoon, wàññiwul dara. Li ma may ci temps nag gàtt na. Léegi li may wax mooy gaay yi nga xam ne si ni ñoom ñooy dàq lii nga xam ne si ni boroom xam-xam yi dañ koo saxal, amuñu luñ ko mën a dàqee, maanaam loolu moo feeñ, maanaam amuñu luñ ko mën a dàqee ñoom. Mboolem yi ñu indi ni loolaay dàq li ñu indee gun bokk ni loolaay dàq xadis bi, loola dàqul xadis bi. Bu dee Hisham mi nga xam ne si ni moom la Seex Baay wax ni Hisham moomu ci mujjug ja moom dafa am ixtilaat, ixtilaat googu sax wérut, maanaam jëmmi ixtilaat googu ku mel ni alxaafiz Zahabi dàq na ko, kazalika ku mel ni Ibn Xajar, borom xam-xam yi ko dàq bëri na. Kiñ ko toxal rek moom mooy Abul Xasan al Qattaani su ma juumul.
Nasir, pare nga pour débat ci boo paree wala boo commentaire?
Non, kii bàyyi ma commentaire rek, Cheikh Baye.
Non, ndax pare nga boo commentaire ba pare nga débat ci?
Non, bàyyi ma commentaire rek nag. Débat ngeen ba pare. Voilà, léegi loolu borom xam-xam yi dàq ni ixtilaat.
Wàcce leen ñëpp, wàcce waat leen ñëpp, Jabel, wàcce waat leen ñëpp. Bu commentaire Cheikh Baye dina commentaire, bu commentaire Cheikh Baye dina commentaire ci waxam ji, bu ko neexee nag na daw bàyyi ko bu àgg commentaire na ñëpp wàccaat.
Non, man damay commentaire, man débat wu ma de.
Sëñ docteur Béton, baal leen, ñu ngi leen di wàcce yéen ñëpp, su ko defee rek incha Allah.
débat nañ ba
Ok, baal leen.
Léegi ba baal leen ma Nasir, benn ci ñaar moo mën a nekk: soit débat nañu ba pare, soxlawuñu commentaire bu kenn, ndax li fi xewoon ñëpp dégg nañ ko, ñëpp am nopp, ni nga amee nopp noonu la ñëpp amee nopp, soxlawuñu commentaire.
Léegi
Xaaral, xaaral, soxlawuñu commentaire bu kenn. Lii ñii ñi dégg far côté bi, ñii ñi far côté bële, tout le monde a écouté ce qui s'est passé, point à la ligne. Soit dangaa bëgg a débat ci wala dangaa bëgg a jàpp fi Xaadim jàppoon, nga continuer débat bi, nga assumer sa position. Li ñaar yi moo mën a nekk, sinon ñu changer sujet bi, ñu jàll ci leneen.
Ah, lii de wax dëgg Yàlla neexatul nag. Yow débat nga ba pare, nit ñi bëgg a commentaire, nga ne nit ñi duñ commentaire, ku commentaire.
Non, Nasir, yow yaa di
Man maay
Non, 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 damay commentaire rek.
Nasir, yow yaa Waaw, non, mais Nasir daa am Nasir da ngaa wax lu garaaw, da nga ni yow ñi nga xam ne dañuy dàq, dañ koy dàq, amuñu benn preuve buñ ko dàqee. Yow kay loolu dina leer, comme yaa ni amuñu benn preuve buñ ko dàqee.
Non, du yow yaa ngi nii wax nga ba doyal, yow Mouhamad yaa ngi nii taxaw nga wax nga ba doyal, wax nga li ngay wax ba doyal.
Waaw, mais parce que man damaa man man non man dama koo dàq te ñi menacé débat ñi dama koo dàq. Man ragalu ma, man su ma jëlee position dama naan dama koo dàq, ragalu ma, dama koo dàq, am naa samay preuve, lii mooy sama preuve, du ma wax benn wax.
Waaw.
Lii mooy samay preuve.
Léegi d'accord, comme non, noppil, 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 man kenn du ma forcer ci dara. Wuy ma, man kenn du ma forcer ci dara. Man dama am liberté, man kenn du ma forcer ci dara. Débat wu ma ci lii, commentaire laa ci mën a def. Su ma mënul commentaire, ma wàcc dem sama yoon.
Waaw, léegi kon nan teg beneen thème kon.
Ñu mbay waxu yaa fi dikkoon. Njoos daw bi moom du fi am. Nit lépp looy dugg danga koy ñeme. Iza kunta fi amrin fa kun fii.
Wa ma saaxibukum bi majnun. Man xamoon ni yéen sala la mën a toogee 6 mois mu xamul dara lu muy def. Waaye mu yéen sala moom maanaam xanaa moom xanaa yaay Aysa képp moo nekkoon soxnaam bi wala.
Mais Mohamed, Loolu laa la bëggoon wax. Yonent bi ñaata soxna la amoon ak ñaata? Est-ce que xam nga ne Sayyidatuna Fatima ci kër yonent bi la nekkoon?
Ci kër ga te xew moom yow nettali waxu ci dara.
Ñaata soxna la amoon?
Baayam feebar 6 mois, baayam feebar 6 mois waxu ci dara.
Non, bàyyil
Bay tàqali ko sago.
Bàyyil yonent bi daal
Ah fan daal xam naa ni affaire yi jaaxal na ma.
font rek.
Cheikh Baye, maa ngi lay ziar bu baax da jox sa wàccuwaay.
Sëñ Massamba, ñu ngi lay delloo ziar, na nga def? Daa yaa ngi si jàmm?
Macha Allah, kontaan nañ. Argument yi moom dëgëroon na trop, wax dëgg Yàlla. Mohamed, ziar naa la, Seydi
Ay delloo ziar bi.
Jabel. Mais Mohamed, yéen a ngi bëgg a am
Abdou Ba bi moo ko Abdou Ba bi moo ko jabaroon sax. Ah gëj maa yónnee fleur kay ma bàyyi laay.
Maanaam Non, mais tey am ngeen, tey moom fulla moom am nga ko, parce que Naasi li mu bëggoon def kenn du ko nangu. Mais Xaadim wax na lu dangereux nag ci biir wax ji. Xaadim nee na maanaam 6 weer yi yonent bi tëdd yi ñu liggéey yonent bi mu feebar, nee na mbirum diina ji bokku ci, maanaam yim doon fàtteeg maanaam ndof gi daal, maanaam mbirum diina ji bokku ci.
Kon sëy bokkul ci diine.
Non, kii barke Sëriñ Tuubaa, man ñi dañ maa sax jaaxal. Ndof gi, maanaam ndof gi mbirum diina ji bokku ci, maanaam du fàttewul ci Alxuraan ji, du fàtte ay wàcc, du fàtte ni muy jullee. Yow ban dof nga gis moo mën a julli? Ñii est-ce que wér nañ?
Ko tàkkaloog sago ndox mi la mën a jullee man.
Yow ban dof nga gis moo mën a julli? Ak man ak man
Yàlla sax wax si alquran daan ne bu ngeen naanee sàngara, bu leen jigéen julli maanaam.
Li ma gën a Li ma gën a jaaxal nag mooy li ma gën a jaaxal mooy yu bon yii nii, maam yu bon yu soxor yii, nit ñi dañuy sawar lool ci di ko saxal ci yonent bi, maanaam dañ ciy am fierté quoi, dañ ciy kontaan, maanaam pour dëggal ko. Après maanaam doo leen comprendre daal, maanaam yu bon yii nii dañ ciy sawar a sawar a sawar a sawar
Man de nit mënu ko dugal saa bopp, parce que alquran ma wax ni wallahu yaxsimuka min annaas, yow man sa borom maa lay musal si nit ñi, musal la ko wax. Su fekkee Yàlla koy musal si nit ñi, beneen nit jibar ko ba mu tàqali ko sagom, kon Yàlla musal ko ci kooku mi benn. Ñaara bi Yàlla daal ne seen yonent bii du nekkul ab dof wala du ab dof, ñuy saxal ne am na ku ko jibar ba mu tàqali ko xel ni 6 mois, 6 mois mu tàqali ko xel mooy dof na 6 mois, kon aay boobu te day daa jeeku. Man mun ma man lii kenn mënu ko dugal sama bopp, man mënu ma koo ko man kenn mënu ko dugal sama bopp.
Non.
Kenn mënu ko dugal sama bopp.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Dafa yarawul maanaam.
Waaleykum salaam sëñ Abdou.
Ah.
Abdou maa lay ziar.
Mouhamed Ahmed, ça va, maa ngi lay sant bu baax, ma yokk suñu bàyyi ak gars yi fi nekk yëpp. Mouhamed, lan moo xew tey?
Tey li ñu doon waxtaane mooy ndax yonent sallallahu alayhi wasallam li ñeen ñi wax dañ koo liggéey 6 mois ba mu tàqali ko sago, du xam, xamatul, du xam dara lu muy def, nekk dof 6 mois daal.
Non, xam naa débat bi lan la, mais lu tax tey am na lu xew te musul woon, musuma gis mu xew fii? Loolu mooy problème bi. Ah, dañu doon débat, bu ñu débat pare am ñu commenté, mais léegi tey moom affaire boobu kenn nangu ko. Lu tax loolu?
Waaw, parce que naas yi fan yi day maanaam dafa am lu muy génn, lu benn jikko bu mu génn quoi, xaw ma dina la fekk mu du la fekk, danaan damay yóbbante galgal wala damay ñëw dem. Loolu la wax fan yi.
Ah bon?
Yóbbante galgal day ñëw, da ngay ñëw ñu nga ko ndax da ngay débat, waxtaan ci débat bi, mun la débat wu ma, damay ñoos dem wala damay yóbbante galgal. Su waxee li muy wax ba nga war koo toog, mu wàcc dem toog si suuf. Soo tontuwaatee pare mu ñëwaat daan débat wu ma, damay yóbbante galgal ñoos dem. Def na ko si keroog, daan ni diw génn kilifa si réew ni ko wala ma si téere sàngam nee na fa nangam, damay ñoos nag dem sama yoon. Ñu ne ko nag loolu ñun dañ cee sonn. Léegi su fekkee da ngaa bëgg a wax ci masala bi li nga gëm gane nangam am na, da ngay am sa temps bu doy comme ni ko sa morom amee. Kenn modéré leen te ki koy modéré jaar si teg ko si yoon, amul parloo, nga indi li nga xam wax ko, mu indi lim xam wax ko. Waaye débat bu ma waaye si masala bii laay wax te yow mi ko doon wax d'accord ma ak yow, li indiwu leen benn preuve bu wër, waaye lii laay wax dem sama yoon. Tamit day xaw a metti tamit. Tey dañ doon na si waxtaan ak Iraada, ñoom ñaar suba loolu ubbee yoon doon waxtaan si genre yi dem noonu. Mais daal naa ko baali yenn yi ngay une fekkee gëmoo leen,